Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi si mu dafa waaj ba coono dem ñibbi incha allah.
Babacar ki lay woo nag xanaa xamul ni. Aywa Babacar, léegi ñu ñëw ci combat bi comme ni question bi rek. Est-ce que genre combat bi nga doon xaar? Adja Gass, suñu yaay Adja Gass, xam naa day seetaan du jënd kon mukk.
Ñu ngi koy
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Leuz, wanal ma ko combat bi mu décortiquer ma ko, ndax yaakaar naa ne moom da dul mbër rek waaye kenn gënu ko xam lamb.
Waaw, combat bangong, parce que fii boo xoolee Sokh mu ngi jiital pied gauche, Franc teg pied droite. Sokh nag moo gën a daar. Waaw, parce que xëy na day bañ Franc ñëw jaar ci poqutaan bi mën ko tuur wër ko ndombo, xëy na moo tax mu daar nii tëdd ci kiwisam. Waaw, loolu tamit xel da koy nangu ci combat bi. Kon fii mën nga ne Franc teg na combat bi ci yoon fii, Sokh boog di moins, parce que daar bi mu daar à gauche, parce que day bañ waa ji bu jógee ñëw mën ko ëñ, parce que Franc loolu foram la. Des fois sa loxo bi bu ko fëlee da lay tuur wër la ndombo, te bu la ko defee des fois yomboo rëcc. Sokh xam naa loolu la xam, moo tax mu abordé combat bi nii. Ñu lewaatoo, mais Franc taxul mu ñëw. Ñu ngi xoolante di doxewet, des fois ñu damantey baaram, mais ba tey léewtoo wuñu une deux. Ba tey ñu ngi ci léewtoo. Sokh daal di sànni laaw droite. Laaw droite boobu baaxul, gis nga. Sokh warul sànni laaw droite, une gauche la war a xeexe.
Doomu dàngut une heure de temps avant combat bi loolu la wax.
Waaw.
Nee na Sokh xeex sax la war ta def.
Voilà, kon jeex na.
Moom dafa toog fii mu ni.
Waaw.
Sokh tànk jàppante warul xeex.
Gis nga Gis nga.
Fii jàppante am na.
Waaw, jàpp bi, mais jàpp bi baaxul, jàppante bi.
Waaw.
Gis nga bi ñu jàppante, Franc dafa génn moom.
Waaw.
Dafa rocceeku ba set.
Waaw.
Pour génn ci la, parce que fi ñu ko jàppoon xam ne ne foofu baaxul. Mu génn, bi mu génne Sokh amatul lu mu jàpp. Franc léegi poñe ko fële. Gis nga ni mu ko poñee ak loxo gauche bi mu dugal ko ci dënnu ngemb bi. Gis nga doon sonoom ci suuf tuur ko. Da ko tuur rek wañ ko.
Indiwaatal combat bi ci song bi mu njëkk bi, parce que laaj naa ko Franc, mais instant bi dafa yaram bi mu avancé la, yaram bi moo tàng.
Waaw.
Mais bi ñu àndee ñoom ñaar ci suuf.
Waaw.
Côté bi gënoon a jekk bi mu waroon a gën a man bi ma jàppoon ni fa la war a dem.
Waaw.
Bu doon man la ma dem fa.
Waaw.
Daf ko bàyyi.
Waaw.
Muy côté droite su Sokh bi. dem ci côté gauche bi.
Gis nga fii bi mu Voilà, gis nga fii bi mu solee.
Xoolal fii fii fii.
Franc dafa génn, voilà Fii, voilà.
Xoolal fii. Fii fële la dem.
Waaw.
Dafa bàyyi fii dem fële.
Waaw, Franc, waaw. Da ko bëggoon wëri. Sokh jóg. Yaay pour yow fii la waroon.
Lan moo tax mu bàyyi côté droite bi?
Waaw, parce que gis na ne moom dafa jàpp ne fële moo gën a libre ci moom.
Et puis droite lay bëree.
Moo koy gënal.
Waaw.
Te droite lay bëree, moo tax mu dem wuti ko fële. Mais boo xoolee combat bi ci droite la ko daane. Ba tey, parce que bi mu dugalee loxo góosam ci dënnu ngemb li, beneen loxo droite bi nekk ci ginnaaw. Léegi dafa dóor genou ci suuf genou droite bi. Yaa ngi dégg, pour am appui. Parce que mbër mu ne am na fort. Léegi nag moo tax loolu mu mën ko naj ba mu dëgër. Téye na ko fële ci ginnaaw. Téye ko ci biir genou mu ngi ci suuf, léegi moom moo yor doole ji, mooy contrôler combat bi. Franc maanaam Sokh bokkatul ci combat bi. Moment boobu.
Ban erreur la def la Sokh def ci biir combat bi?
Sokh erreur bi mu def bokk na ci biñ bi mu dawee njëkk a jàpp.
Waaw.
Mais loolu du jàpp bu baax, parce que dafa sol nii rek ci maanaam ci
Ba léegi rek ñoo ngi fi arène nationale, combat bi jeex na.
Bi mu solee ci poqutaan yi nag foofu baaxul, parce que Franc itam bëggut loolu, parce que mbër da ngay nay ci sa yaram. Franc xam nañ fi ñu ko jàpp, même bu dee baaxul tamit, mais jàpp la wuurul. Franc dafa génn, Sokh bi ñu génnee dafa waroon delluwaat combat bi à zéro. Mais dama ko gis mbër man mënuma d'accord Lamine, Sokh jiital pied gauche am bii.
Pied gauche, waaw.
Waaw, pied gauche la jiital.
Waaw.
Bëgg a di andi droite.
Waaw.
Fi muy jógee day sori Lamine.
Loolu la wax de bilaay, doomu daangu gis na combat bi avant ñuy bëre.
Maanaam li ngay def mooy gauche nga jiital, da ngay teg nii sa loxo nii. Gis nga garde bi, lii ngay def.
Wan ko mu wax ne Waaw.
Nii ngay def nii. Lii mooy dem. Lii balaa dem il faut nga dóor lii ba mu leer ne dal na, nga doog andi droite bi pour jekkali. Mais pas question nga jiital lii ba pare di lewaatoo nii, jóge fii rek bàyyi lii fii di dóore fii. Yow mën nañ tibb sa tànk.
Waaw, waxal ci micro bi.
Mën nañu sax tibb sa tànk. Dëj la nga daanu. Kon defe naa il fallait que mbër yi xam bu ñu taxawee ñoom ban loxo moo war a njëkk a jóg. Mais nekkul ne damay dóori rek di xeex aveuglement nii. Jamais au grand jamais.
Poids bi Sokh andi, noo ko gisee?
Poids bi tamit pour man dafa bëri.
Dama part personnel. Parce que réaction am dafa yéex ci combat bi.
Amul réaction.
Te combat bi combat réaction la. Franc ko réaction. Parce que laal na Franc foo xam ne baaxul woon ci Franc, mais réaction Franc tax Franc génn foofu. Mais Sokh fi ko Franc yeeg moom amul réaction bu mu ci mën a génne. Mbër yi nag il fallait que ñu xam ne réaction daa bokk ci bëri. Li koy may mbër nag, waxuñu ne Sokh contactul, parce que xaw ma lu mu doon liggéey. Mais li ma xam mooy mbër il fallait que nga nangu di contact de 16 heures à 20 heures. Wala nga nekk ci écurie ba boog di liggéey. Même boo mënta contact, mais nga ñëw entraînement heure yooyu. Lakk sa yaram, am contact bu oos. Maanaam bu ko defee saa bu arbitre sifflé, buñ la jekkoo mën ngaa rëcc, te saa yoo jekkoo mën nga jeexal action. Kon defe naa loolu laa gis ci Franc. Muy mbër moo xam ne Lamine 19 juin 2021 la daan fii Tyson 2.
Tyson 2. Waaw.
19 juin 2022 mu daanaat fii Sokh.
Waaw.
Lépp di Pikine.
Waaw.
Kon waa Pikine boo bëggee dégg dëgg am nañu xew de.
Ah.
Waaw, bu rëy a rëy.
Sas am nañ gan.
Gan gane si na leen.
Ah.
La Reug Reug ba ñu na génn Géejawaay.
Waaw.
Franc mi itam bu ko neexee mu ne du ma génn Pikine. Te nag amatuñ, amuñu lay de.
Mënuñu ko bañ.
Non, amuñu lay. Eumeu Sène ñëw na.
Waaw.
Ama ñëw na. Boy Niang ñëw na.
Toog na fii sànq nee na gisul Eumeu Sène, ma ne ko Eumeu Sène ñëw na.
Eumeu Sène
nee na dafay indi woon ngemb, ñetti ngemb, waaye ñaari la mujjee génne.
Waaw, non,
Ma ne ko Eumeu ngi fi, mu ne gisu ko.
Xam nga Boy Niang ak Ama ba ñëwee dañoo toog tribune.
Waaw.
Xam nga moom bi mu ñëwee fee la ñëw daagu.
Ñëw indi jukko soldat.
Waaw, xam nga moom daa bëgg militaire yi ñu koy nuyu.
Waaw.
Kon ma ne waa Pikine, ah, am nañu problème. Parce que xale bii ma gis.
Waaw.
Gis nga saari mbër yii. Lamb ji daa am benn relève bu jóg de, Lamine.
Waaw.
Bàyyi ci xel de.
Stade bi niñ ko def tey, Babacar.
Waaw, loolu moo lay wan ne lamb ji am na relève. Stade bi ni ñu ko def, ñu ko def.
Ñaari gone.
Franc ak Sokh.
Ñaari gone.
Franc ak Sokh fan lañu yegg? Est-ce que VIP lañ?
Ñaari ñu bëre 8 millions.
8 millions.
Ku nekk 8 millions.
8 millions.
Du stade bi.
Stade ba mu fees.
Ñu fay mbër 40 millions.
Wala 100 millions.
50 millions.
Waaw.
60 millions.
Waaw.
Stade bi di yaraax.
Stade bi mel ni bàyyil xuja bajaan.
Waaw.
Kon loolu moo lay wan ne mérite day am. Gis nga lamb loo gis day am relève, Lamine. Gis nga kuy bañ ñu relever la. Pour man doo def résultat. Maanaam nit ki da ngay nit ku nekk da ngay nangu ñu lay relever.
Wuyul ma kooku, waaw.
Yaa ngi dégg? Relève dafay baax ci loo gis. Tey lamb ji mbër yi am
Moo daan daa ngi siif nee na am na loo wax ma d'accord ci.
Waaw, non, loolu xam nga nit ku nekk ak sa gis-gis.
Wute gis.
Waaw, wute gis-gis mooy tax Si jar.
Mansour. Mansour.
Waaw.
Léegi neel tàcc Mansour, combat bi noo ko gisee? Am dégguma ko de.
Ma ne maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, ñu nekk bitim réew di ñu suivre bu baax. Avant ñuy bëre dañu dem jëli Franc, kee du ma bàyyi ma lu dëgg. Mu def ay gestes technique tëb. Ma ne ko bañ jëli Sokh ca géej ga. Te suba ga ñu dem jëli Sokh, ma oo ko mu ñu ma ne kii dafa diis te kële moo gën a souple. Ñu ma def émission Fadam 2 dugg, ma ne ko dama gis ngeer bu zap di posé cent et quelques kilos di teg pied gauche, Franc serré ko ci gauche am daan ko. Bébé Saloum di posé cent et quelques kilos teg pied gauche, Franc serré ko daan ko. Tyson 2 di posé cent et quelques kilos teg pied gauche, Franc serré ko daan ko. Techniquement est-ce que Nior Sokh liggéey nañ ci loolu? Est-ce que liggéey nañ ci loolu? Parce que avant combat dañ ci waroon liggéey te liggéeyuñ ci.
Dëgg la.
Franc ñiy teg pied gauche, ku mu ci serré, ku mu ci ëmb sa tànk balaa nga bëri mu daan la, da lay duma te doo xeex.
Serigne Ndiaye ban pied lay teg?
Serigne Ndiaye daa mel droit lay jiital de.
Thiatou Yoff ban pied lay teg?
Thiatou Yoff pied gauche lay teg.
Kon gérer moom maanaam dafa am may, kon mun na gérer pied gauche comme mun na gérer pied droit, parce que Serigne Ndiaye fi mu egg, Serigne Ndiaye sax eggu fa ñii, daf ko wër ndombo te daan yi mu ko daan yëpp ci bëre simple li ci ëpp daf ko wër ndombo.
Même boo jiitalee tànk bi nga xam ne moom arrangé wu ko, moom mën na laa andi def rotation andi la ci beneen côté bi nga xamante ne moom la soxla, parce que daf koy def. Bébé Saloum bi mu ko defee ak moom fii nii dañu bëree, nga gis ñoom ñaar bi mu nee nuus lexu Bébé Saloum bi xëcc ko ñu jàppante, tànk bi Bébé Saloum jiital fi la ko Franc bàyyi def rotation andi ko ci côté bi mu soxla.
Gis nga loolu la répété wu na tey.
Waaw, bien sûr, mooy li mu bëgg.
Waaw.
Moom li mu bëgg.
Yaraax daf ko bàyyi dem fële.
Waaw, parce que loolu moo lay wan ne moom li muy def da koy contrôler de A à Z. Xam nga ki daa wax lu am solo, maanaam gis nga mbër, loolu li koy may mbër mooy souplesse, réaction yooyu ak gis-gis gi. Gis nga bëre ndoxtu la, da ngay am looy gis.
Parce que Babacar, même ñu baal ma. Gis nga bu ñu dafa am benn geste boobu nañ ko seetlu. Gis nga Eumeu Sène bi mu ñëwee ci Sokh, bi mu def ak moom ay geste technique, tooñ na gars yi ne mais kii dafa diis, loolu wax la. C'est-à-dire gars yi kii dafa diis, ah dafa daraaye wax loolu. Mais ñi xam làmb avant ma koy xam naa ne kii dafa diis.
Waaw.
Parce que booy bëri mbër bu mel ni Franc mu souple am doole di def li muy def, non da ngay souple am doole comme moom. Mën nga ko peut-être doo ko ëpp doole. Li ma la wax, pied gauche yi kum ci seere da lay daan bu sonn. Moo tax gars yi nañ ko waajal daal.
Te bi ci
Léegi beneen affaire moo xamante ne man seetlu naa ko ci te laaj naa ko bi mu jógee France. Xoolal Belgique.
Belgique.
Ñoo ngi woon aéroport.
Ñu gis ni ba mu ñëw yokk na
poids bu bëri la indi.
Quelques jours après mu dakk, mu lakk, dindi masse bi yëpp. Ñu doon xaar mu tey mu tolloog Sokh, mu wàññi masse bi. Lu moo daan loolu noo ko jàngat?
Lamb nee naa la ne.
Waaw, mu doon ta mu doon ne déet, man de ku ma woon mbër.
Yow sax mbër nga woon.
Man mbër laa.
Jaar nga école de Doudou Bakassar.
Su ma bëre nag.
Man mbër laa woon.
Doudou Bakassar jaaru.
Déedéet, mu doon ta moo doon bëre, man maa ko seetaan.
Jamay kee ni ma jaar nga Doudou Bakassar.
Jamay kee lu mu la wax la cëpp du mooy loolu. Jamay kee kay.
Nee na ma lakkale nga tuddoon.
Eh, jamay kee kay, jamay kee moo doon mbër mi.
Teel waa.
Lamine.
Waaw.
Lamine, Lamine, boo ma wonoon combat bi léegi ma wax la erreur bi Sokh def.
Wan ko ko.
Erreur bu ndaw léegi Leuz, Leuz, boo ma andi leen combat bi léegi bi ñu jàppantee ma wax la erreur bi. Ayca ñu dem. Xam nga bës maa ngi ko koy wax démb Lutte TV, mooy bi MMA bi jeexee, ma ne ko Sokh dafa war a diriger Franc, même buy encaisser ay coups da ko war a diriger. Franc warul bëre ci kaw Sokh. Franc bu bëree ci kaw Sokh danger la. Franc kenn waru koo recevoir, moom day war di la recevoir. Tey Sokh bu bëree woon mën naa am lu bëree bëri, mais buñ jàppantee dinaa la wax fi nga xamante bi nii foofu lañ juumte li nekk. Gis nga ñu ngi continuer di léewtoo.
Nee na ko jàkk ci biir.
Non, Franc du xef, moog Tyson a yem, moog mu ndaw Tyson a yem. Buy door day xool, boo koy door da lay xool. Donte Sokh nag gars yaa ngi naan état bi, mais gis naa état de forme bu baax ci moment. Donte nag rapidité bi des na, parce que bi mu sëppee problème mu rapidité moo tax mu gaaw mu yéex a jóg. Foofu noonu Franc bu fekkee ne beneen côté bi da koo arrangé, day dem foofu wër ko ndomba, mais beneen côté bi la gën a jub. Gis nga droite bi, Babacar, d'accord naa ko léegi, waru koo dóor, gauche bi la war di ñam, cag cap cap gauche. Gauche la war a dóor ba mu dal ba déséquilibré, droite bi doog a ñëw.
Doog a ñëw, voilà.
Gis nga Franc réponse bu gaaw la koy jox.
Waaw.
Bu ko Sokh tooñee, gis nga daw nan daje. Sokh lii la war a na continuer, mais Franc dafa rocceeku ba set wicc, dóor ci précis bi lañ koy wax xaw ma. Gis nga bi muy dóor foofu noonu soxlaw fi del xaar xaara ban jóg fii bu awoon ci côté gauche bi da koy wër ndoom, mais droite ba la bëggoon. Del xool fii muy dóor ci biir bi soxlaw ko, da koy bëgg a naax naax, am na naax bi. Gis nga fii Sokh tël bii la wërta na def, tël bii nii tànk bi da ko war a génn ba mu set wicc.
Modou Anta, Modou Anta.
Déedéet, moom la doon def moom la.
Déedéet.
Andiwaat ko, andiwaat ko.
Tan tan tan.
Tey buñ jàppante woon Lamine, ma woon la kele bi Sokh bëgg na def. Franc da koo ŋoobu, bi mu ko ŋooboo Sokh noonu maanaam da am na kele bu mbër buñ ko daane woon. Sokh kele boobu la wërta na def, daa war na rocceeku ba set wicc.
Gis nga fii bi mu jógee.
Gis nga fii bi ñu jógee, may ma ñëw tuuti rek. Gis nga day dóor ci préxi bi, dóor dóor, soxlawul lool, naax bi la soxla, naax bi.
Mais ci biir bi déggoo tubaab.
Ci biir bi ba tey mën naa nekk. Ba tey noo ko waxee.
Xoolal, gis nga, xoolal tànk bi.
Da koo tegal seize mu
Tànk bi, tànk bi. Gis nga Sokh instant bi jéemul liggéey ci tànk de, tànk bi boo xool sax fii
Tànkam bi dafa war a na génn ba set wicc. Tànkam bii dafa war a na génn.
Mënuñu koo jeexal.
Baye Mandione.
Waaw.
Moussa Dioum.
Baye Mandione, Moussa Dioum sax
Xam nga dañ ko doon tegal seize mu teggi seize.
Baye Mandione daa
Kii seize bi la war a na teggi Lamine. Mën na teggi seize bi.
Modou Anta, xam nga la moo tax, xam nga la moo tax mënta teggi seize bi? Modou Anta, da ngay xool ni mu ko ëmbee.
Da koo ëmb ŋoobu ko ba mu dëgër.
Waa dëgg.
Mais Babacar
Xam nga ëmb la ba pare jàpp sa dënnu ngem ba poñe ko ba mu dëgër. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba pare téye loxo droit tam ci ginnaaw, door genou bii ci suuf muy doole muy ñetti appui. Soq boobu nekkatul ci combat bi. Soq dañ ko boobu moom maanaam ci air bi rek la nekk. Moom fi muy daanu rek lay xool.
Babacar.
Modou Anta, Soq maanaam fi ko Franc yegg, ku fa Franc yegg balaa ngaa non da ngay.
Franc yàgg na faa yegg mbër ci li simple.
Non, li simple ak c'est pas la même chose.
ngay Non, dama lay wax. Kon da nga naan Soq Soq ngay wax.
Non, li simple Non, non.
Comprendre xam nga Lamine day am loo xam ne làmb lay doon. Am na yenn mbër yoo xam ne boo leen yeggee fi doo leen daan.
Non, déedéet, non, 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 man de du ma andi mbër di ko nangu ñu koy def lii.
Fi Eumeu Sène yegg Modou Lo moo gën a garaaw lii.
Non, c'est bokkul de, bokkul. Eumeu Sène deful lii Modou Lo. Poñe wu ko ñett ñaari poñe. Poñe la ci kanam, poñe la ci ginnaaw, dóor senu ci suuf di la contrôler, jàppatoo dara.
Babacar, lii gis naa ko Iba Mar, gis naa ko arène nationale bii, mbër rëcc na ci ba taay.
Modou Anta Xam nga yow ku rëcc ngay wax, xam nga rëcc wóorul.
Action bii nii.
Ku rëcc yaa ngi woon ci problème. Rëcc wóorul.
Am na action yooyu buñ la ca jàppee da ngay jéem a rëcc.
Waa mais mënoon nga bañ a dugg.
Doo def action.
Non, Franc Sokh waroon na bañ a mën a dugg fii.
Franc moo incarné loolu ba dugal fa Sokh.
Est-ce que yaa ngi dégg ma lay wax?
Franc Sokh mënu faa génn.
Léegi nag dugal na la fi, ëppoo ko doole. te moo gën suupul parce que Sokh ëppul Franc doole.
Mais rëcc la war a def.
Ba pare moo gën a suupul Franc. Est-ce que yaa ngi dégg ma lay wax?
Non, Rapidité moom moo ko ëpp loolu. moom werante wuñu ko moom.
Et voilà, loolu moo tax ba pare contrôler na la gauche. Modou Anta, bu ma la contrôler gauche, contrôler droite, door sama genou ci suuf, foo jëm? Yow yaa ngi ci air bi, say loxo jàppatul, fooy jëm fu dul daanu.
Kontaan naa ci yow, Modou Anta, yaakaar Temps bi, temps bi.
Noonu la demee. Waaw.
Dañu war a dem feneen.
Waaw, noonu la demee. Di leen jaajëfal rek, yaakaar naa ne moom jërul nuyoo, jërul dara, ji jaajëfal ñëpp. Mais nag Lamine, avant combat bi woowoon na ma de, barke Seydina Mohamed, fajar la ma woo saa Touba. Ah,
Waaye mais mu danta tamit mu danta non non Sa Touba suñu waay la ñun ñëpp. Mais da ngay toll ci liggéey foo xamante ne tamit yow maanaam demel ak sa xam-xam, parce que man ñi ma woo ci làmb ji mënu ma la wax.
Waaw, man mi de sama téléphone bi fu ne sonné na fa.
Mais man làmb bëgguma ci loolu, da ngay yàq sax sama liggéey.
Techniquement daal moo gën a wóor, nañuy wax ci technique bi rek, nañuy wax ci technique bi.
Loolu du dara. Tey bu fekkee ne loolu ak loolu la may reporté naan diw wax na ma diw, du ma wax loolu. Mais bu làmb jeexee nag am na yoo xamante bi nii mënta ñàkk. Xam nga li ma la wax? Non, Abdou Tall moom kooku moom ci man la bokk, maa ngi koy nuyu, di nuyu Sa Touba bu baax. Kooku moom sama xarit la, wax dëgg yàlla ci man la bokk, daf may ñaanal di ma ñaaxal. Loolu xaju suñu diggante man ak moom, li may am mënu ma koo jox, mais maa ngi koy siyaar bu baax a baax Sa Touba sama xarit, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo suma waa ji. Wax dëgg yàlla gis naa suma wàccuwaay ci tabaski bi, jox na ma ko te tabaski ñëwagul. Maa ngi koy siyaar bu baax borom Sandaga. Jaajëf Lamine.
Kontaan nañ ci yow Mansour.
Waaw, baax na, jërëjëf Lamine. Kon ñu ngi kontaan bu baax di féliciter waa Njàmbaar Production, parce que bis bi tey journée boo ko xoolee xam ne liggéey nañ ci liggéey bu am solo, liggéey bu am solo. Lamb ji rafet na, taaru na daal. Kon daal mu ngi noonu, lamb ji noonu la demee. Lamine, jërëjëf.
Jërëjëf Babacar Mbaye.
Waa Al Amin, di la kontaane rek, di wax ne bon, yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amin yaa rabbi.
Te yàlla musul ñu ci saytaane.
Amin incha allah.
Et puis tamit ñi nga xam ne yàlla dafa leen nattoo ci leen lu dul yàq ak def yu ñaaw, ah yàlla na yàlla dimbali leen ba lu baax ñëw ci seen
Waa Pikine daal kontaan naa ci ñoom ndax gisuma ñu damm benn siège.
Waaw, wax dëgg dañ leen a daan ñu ñibbi.
Ñëpp a toog bi ñu leen daanee.
Waaw, dañoo génn wàcc ñibbi. Kon loolu tamit dafa jar a wax.
Vraiment.
Kon Pikine Soq yi mention spéciale.
jar naa wax. Supporter Baba Jaxal yi tamit def nañ erreur bu rëy.
Waaw, li ñu def moom erreur la. Baba yi dégg naa ko mu ne loolu àndu ci.
Erreur bu rëy yu Baba Jaxal. Baba Jaxal.
Waaw, nee na àndu ci loolu tey àndu ci suba.
Très bien. Àndu ci, waaye CNG dina ko.
Balla Gaye 2 ay supporteram bi ko Bombardier daane fii, gis nga keroog nam mette woon ci ñoom, mais dañoo wàcc ñibbi. Il fallait que ñu xam ne sport la ñuy def. Sport nag Lamine, maanaam dafay am vainqueur ak vaincu wala match nul. Lu mu ci mën a doon nag yow da ngay accepter, mais un sportif doo ko gunge ci ay jafe-jafe, ci ay problème yoo xam ne après ëllëg voilà day metti quoi lës. Moo tax daal Lamine maa ngi lay béggee, di béggee waa Lutte TV yëpp, waa Select TV, seen affiche point com.
Ak lu mën a xew tey moom.
Waa non, wallaay Lamine, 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 yow xam nga ne boo ma Lamine, boo ne woon ma sax kaay ñu dékku ji teer bee ca suuf, ma dem ma ànd ko yow barke.
Trahir nga ma fi. Waaye jógal ma teneng dalaa nam ak kii.
Waa teneng ak aram.
Ak aram.
Waa xam nga nag.
Waaw.
Boo dee kilifa yàlla moo dogal loolu ci man. Maa ngi leen di ziar sama ñaari soxna yu baax yooyu nga xam ne yàqaluñ ma.
Te it yaa ngi waajal ñetteel.
Yàlla seen jàmm yàgg.
Loolu foog nga wax ko parce que am na loo xamante ni da nga koy wax ñu teel koo xam, préparé ko, yaa ngi waajal ñetteel.
Waaw non, ñetteel du mën a ñàkk. Ñetteel bi moom xam na boppam. Mais Lamine, dama lay wax benn affaire. Jàppal lii ma lay wax.
Waaw.
Na ci ñëpp jàpp. Le 3 incha allahu rabbi, le 3 juillet.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Les arènes.
Waaw.
Day teg 3 millions fa nga xam ne moo di Iba Mar Diop, lutte simple lay doon.
Ah waaw.
Waaw non, Lutte TV, non, Lutte TV ak les arènes benn la.
Benn la, sotti yeeg def ci la.
Genn kër gi la, lépp bësay borom. Seen affiche point com, waaw wax Waaye seen affiche itam bokkoon naa ca.
Benn la rek.
Kon Waaw, kon maa ngi ca biir.
Yaa ngi ci yëpp.
Waaye Lamine, il faut que am na ko xam ne faw ñu gërëm ko.
Yaa ngi ci yëpp.
Gërëmuñ ko ndax moo taxaw, mais dañ koy gërëm parce que l'infatigable te du mer.
Mor.
Te man loolu dama ko bëgg.
Waaw.
Gis nga nit bu amee yar te du mer.
Waaw.
Dafa jar di wax muy Mor Diouf.
Macha Allah Billaay.
Xam naa daal turandoo am na solo, sëñ Mourtala muñ ko tuddee.
Waaw.
Warul turandoom.
Yàlla fay na ko xolam de.
Ci ab yar ak teggin.
Yàlla fay na ko xolam tey.
Wallaay la sim li may wax ni sama xol Barke Dama ko doon woo téléphone Ne ko Mor, lii yàlla na réussir.
Yàlla fay na la sa xol de. Billaay wallaay. Coono bi nga teg ci bés bi. Juumoo ndekete li nga doon fay.
Parce que Mor Li mu def ci soi moom lépp lépp la am résultat.
mbëri mérito nañ ko. Juumoo.
Site internet yi.
Waaw.
Mor juumul. Fi mu def tamit muy PPV bi. Juumul. Mbër yi mu choisir juumul. Kon ñi ko choisir tamit muy ki nga xam ne mooy Mansour Ba ak ñi mu àndal. Mor daal man de gis naa ci moom li man neex moo di ab yar ak dal ak mën a waxtaan ak ñëpp.
Di courage. Macha Allah.
Te loolu am na solo.
Wallaahi.
Kon yàlla sa jàmm yàgg, Lamine.
Man de mosuma koo gis mu mer.
Non, Mer mu bari sax ñàkk la.
Mosuma koo gis mu mer. Waaw.
Ku mer kalaameel yàlla.
Waaw.
Mooy maye kuy sa baay nga mer.
Waaw.
Noo tudd nga mer, foo dëkk nga mer.
La Thione Seck waxoon rek.
Ah.
Nga am sa tàngal banaana.
Waaw, bëgg maa macc loo bu kaani.
Bañal.
Lamine, dañuy bañ ñun.
Waaw.
Banaana la ñuy macc ba mu tooy.
Bu ngeen amee banaana, ñun am nañ ananas, kontaan nañ ci yow.
Ba mu neex.
Leuz yaay suñu ananas. Seen affiche mooy suñu ananas.
Kenn du Leuz, Waaye waxal ci Leuz.
Waaw.
Waxal ci Leuz.
Leuz ak Beuz.
Leuz itam homme de l'ombre la. Xam nga Beuz moom. Beuz dañ koy bàyyi ak yàlla. Beuz maanaam moo waral lii yëpp.
Tey daa meroon. Tey daa meroon.
Waaw, parce que xam nga war a liggéey courant coupé.
Waaw.
Loolu rek doy na mer. Waaye Beuz nag dig na ma xarum tabaski te xam naa dina ma ko jox.
Ah.
Waaye Leuz tamit homme de l'ombre la boo xam ne.
Yow moom war nañ laa jox ay xar yu bari ndax ñaar nga yor.
TV.
Ñaar nga yor.
Waa ñaar waa.
Boo jëndalee aram jëndal tereng.
Déedéet, non, nañ ma jox mel na xar rek. Man Lamine, Non, man non.
Non. Non non. war ngaa bari la bu la Beuz joxe na la keneen jox.
Waaw, na ma keneen jox.
Waaw.
Kon xam naa kii nu mu tuddati, Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Dig nañuy xar ma ak yow.
Waaw.
Nu mu tuddati kële ca wok Malika kële xaas.
Xaas.
Sunuy xar na ñëw.
Xaas. Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow, Babacar.
Docteur Macoumba Diouf.
Docteur Macoumba Séri.
Ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy félicité, di félicité jabaram.
Séri Louis.
Ndax jabaram Franc mooy mbërëm.
Dëgg la, loolu am na, loolu am na.
Madame Diouf.
Waaye ñu ngi encouragé ñëpp, di félicité ñëpp, di kontaan ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous dimanche, incha Allahu rabbi.
Kontaan ci yow.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaray, ku tere Caaray daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Kuy fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi si dafa waaj ba coono dem ñibbi, incha Allah.